Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Binta Mbaye, dëkk Mbàkkana. Ñu nekk fa di jàppale ministre Seydou Gueye, parce que ne ànd ak moom rek dugg biir maire, incha Allah. Jërëjëf.
Lu waral seen regroupement bi tey?
Waaw, xam nga man ministre moom lu mu woote rek, Binta bu ci jiituwul rek du gor. Waa Mbàkkana buñ ci jiituwul rek du gor. Ministre Seydou Gueye daf ma woo ne ma dafa bëggoon ma ñëw teew, fekk dañoo yor ci mi calebasse bu mag bu ñu defal foofu. Am na calebasse bu mag, wallaay azim, ñëpp di ci gis seen bopp, mu defal ñu ko fa. Mu ne ma tey dama bëggoon ngeen teew ndax dafa am sama gan bu ma war a dalal, dafa jóg pour jàppale ma, te ba sañoon ngeen ñëw tey ngeen fekkee lépp, incha Allah. Looloo waral suñu déplacement, ñu ñëw soutenir suñu ministre, jàppale ko, waaw. Gan gu bees bi mooy Aram. Waaw, man nag miinanteewu ma ak moom ndax maa ngi koy doog a gis tey, mais ni ma jot a gis, gis naa ne ku baax la, te ku fas yéene jàppale ministre la, incha Allah.
Donc force de plus la ci yéen.
Waaw, force de plus la, macha Allah. Di ñaan tamit ñeneen ñëpp ñëw rek, ñeneen ñëpp ñëw ñu ànd ndox, ndax nit bu baaxee rek, koo xamante ne moo ngi def te nekkagul ci mairie bi, kon kooku bu nekkee ci mairie bi, kon Médina du na ma dara, incha Allah.
Kon yéen da ngeen pare wàccaay pour yóbbu Seydou ci mairie.
Waaw, pare nañ de, ñun tàmbali nañ, ma sama campagne commencé na, tàmbali nañ, ministre rek ci biir mairie bi.
Ngeen ne yegg ci mairie bi jafe na, yombul.
Dëgg la.
Travail de longue haleine la.
Ci lu wér.
Xeex bu yàgg lay doon.
Dëgg la.
Bu metti. Pare ngeen?
Waaw, pare nañ. Nit boo xamee sa bopp, gëm sa bopp, foo jëm doo ragal, incha Allah. Yàlla baax na.